الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal nag ne yoon wu ngeen fi masaa ñëw rek, yóbbante naa leen leen na fi man. Tey nag yóbbante wu ma, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom, maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax ko. Li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase, te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkatiwu leen lu may fas juddoo lillaahi wax buddoo rek ji nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek ca leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen di seenu pay de moom awu ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali. Ñu walbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi, def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell, te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku. Wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ ko yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara àllaaxirata, loolu la sunu borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci addina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen a wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen a wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak nun ñi ñeneen ñi xale dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi ale lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko te def defal Ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaika lahum darajatul ula rek la leen di defal, daraja yee gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayante moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayante yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab cër. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Door a wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama Abdallahi xadima Abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisub tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana allazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa mboolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di si ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ak a gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg yi mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ko. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahat mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xardan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amut aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn nattabiliwu ko. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu ngeen war a leer la, lu ngeen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu lu ciy firnde moo di dëkk murit boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxe tur wa, moo jox kooko suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas takk ko yónnee xebla gu ne ñu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen béj. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañ bu ñu dee yóbbaale ko. Waaye benn murit bu dëkk fenn bu ko ndigalam dëlul foofa amul kenn ko topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee Kon nanu waxtaan ci digganteem ak àddina. Àddina yett rek lañ fi gisan, mu yitte woo ko, amutul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, ku mu ci mas a toogal, won na la ci boppam, won la ci sa digg ak Yàlla, won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko, ak lam ko won ak lam ko dal, bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom, te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci dolli ko mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaama ci kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi te jëlu sax. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mas a sañ ci loola lañ fay def. Ba Njaaréem ngee loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bés bi ñu ne dañ fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, jënnagut. Te dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu jënnagut. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox, loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Ngir toog ne fii di benn taalib bi ci taalib yi, xam na turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil, wutal ko jëfira, ëmb ko ci malaanum sër, jox ko ko. Kenn ma sa gis nag mu nangoo, mu nangu ci loxoom lenn lu dul kaamil. Lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañeb guro jox ko. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul. Daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne. Man de suma mandargal ci bëgg dara lu dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëriñ bi téye ko ñaari loxoom. Ni ko, ah, yow de sa kaamil bi wow na lool. Fa farixan kasabtum ji ci suratul Baqara rek nga fàtte sadda. Wallahi alxasim bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa gii nag. Tuubaa moom juróom-yaari at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at fi ba wuy ji boromam. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi, mi ngi naa rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Tuubaa lati bika tumna fika bunyaana. Mi ngi wax yassir rujuu'i li Tuubaa wax mi ni waxi ni asawara wal tutib li sama iskaan. Ku mu julit fi la la dëkkuloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp am dëkk. Waaye rek tubaraake gone de am na ci dëkk bi. Ndax man mii de atum kayit ga la fi ñëw ba léegi, fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko tatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen dee sebati, ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet na ngir bëgg koo naan, mu naa leen du ma leen mën a jox lépp ngir dama ci wëgg sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam, bu nit séenee luy xuy guddi, du ko sàkk lenn lu may wax, day daw yuuxu ne daa jommi. Lenn luy leer de su ko gis ci loolu fekk na ci Tuubaa ji. Ab sanc nag, balaa ka juddoo ci sanc ba mënut a xam na neexitu sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba de, lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ko Sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, li mu fi ñibbisi ñibbisi ñëpp a ne fi. Gisuma lu ci dolliku ci biiru moomagul sunu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutan di village ci biiru canton jaraaf yi fi dëkk. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Maam Kootar, mat saw ca, mat saw moom ci du laa ko fi tegoon. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Mbaar, xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Mbaar, boobu ma xamu dëkk weesu foofu. Waaye loolu lépp terewul nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala al mulku huna min aydihim ila aydi xayrihim. Nu di ko jàng, di ko gis, mu noo xam lu ñu fi moomeelu nasaraan yi dana toxoo fii ci seen loxo, nekk ci yeneen i loxo, xamul woon ñoom. Tey nag bi réew mi moomee boppam, Ñaari président fi amagul ci li ma gis. Bu njëkk bi, li mu def ci dëkk bi gis naa ko, ndax kantongu Kayel ak kantongu Laa ñooy dëkk bi. Département yo léegi ab département lañ ko tuddee. Am na fi 20 at, def na ci 20 forage. Kon mel na ne at mu ne forage la fi def. Gannaaw boobu ci bàyyi ko, ki ko fi wuutu 7 at la fi amagun, dolli na ci 31 ci lu ma wóor, comme neex booy baw ñen sa bopp. Touba ji itam man du ma wax lu ma leer, lu ma leer rek laay wax. Ab forage la fi mu inauguré ko fi ak marché. Léegi leneen lu fi ne ki ko fi def musu fee taxaw ngir inauguré dara. Kon nag buñ dee gor, ñun ñi nga xam ne nun lañ ko defal noo ko war a wax. Tey jii lu bokkut ak nekk ci département bi, juróom-ñeenti forage ngi ci biir dëkk bi yoo xam ne moo ko def. Ci fi bàyyi ko, bi mu fi bàyyi ko ci wàllu kër docteur, infirmier d'état la fi bàyyi woon. La jëkk loolu, bu fi nit masa gaañu am rat la ñuy dëbb rek tey ci loxoom. Infirmier d'état bi moo fi mujj, moom la ñu wax ba mu ñëw fi diirum 20 at yi fi ne kooku la fi def. Kii def na fi ab hôpital, ko ëpp ñu faj la ci tund wi yëpp. Loolu jëf la ñu war a wax. Li ci dolli ku itam mu di wàllu lamp yi, wàllu lamp yi yegg na ci 120 ci ay kilomètres yoo xam ne yi ay buumi lamp la ci dëkk bi, li dalee Darou Manane ba Touba Belel. Loolu leer na man nañ. Kon nag jooju jëf ju set la, te lu ci jëf Sëñ Touba lañ ko jëfal. Loolu na leen wóor, ndax département bi moom dëkk bu ci ne am murit dafa dem, Sëñ Touba jox ko ndigal mu sañ fa kër nekk fa. Kon nag lu ñu def ci département bi ci Sëñ Touba lañ ko def. Kon nag ma di leen xamal ne su fekkoon te woon ne doomu aadama mooy fal bu wóor day, danaa leen wax leen nan ko fal te buñ ko folli. Waaye nag ginnaaw doomu aadama mu mënu ko, Yàllaa koy def. Yàlla moo ne: "Allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansihul mulka mimman tasaaw." Mooy buuru buur yi, mooy jox buur ku ko neex, moo koy jox, moo ko génne ci ku ko neex. Ginnaaw loolu moom liggéeyu Yàlla, du liggéeyu doomu aadama. Waaye kon nag am na lu doomu aadama man. Carte yi nga xam ne war na ko soxla ci ñun daal, ku ko ci moyale wenn rek fa yoo bor ba. Loolu na leen leer. Te ma di leen yëgal ne murid buy waaxu soli daal dam di dox rek, ku ko neex di sangam. Waaye murid bu ñu tëral ci jaat ba ci man mi gën a bon sax, ku mu neex may sa kilifa, bare murid tey dox. Waaye daal murid bu ñu tëral ci jaat jëmee ko àllaaxira, ku ko ne am nga sang bu dul Sëñ Tuubaa, waaw, bu mënoon a jóg, bu jóg doon mën a jógee, bu jógee du fa bu yet des lay fa dal ci sa kaw. Loolu kenn nekk. Sunu Borom nag moo wax ne: "Alxaqu min rabbikum, faman saa falyu'min wa man saa falyakfur." Kon bu fekkente ne neex na leen, gëm leen, ku mu naqari weddil. Waaye daal Yàlla day bi mu ko waxee ba àggal, boo toppee fal yakfur jëlam ca teg, yaakaar naa ne weddi du am solo. Boo ko toppee ba ci biisa saraabu wa saa'at murtafaxan, da nga xam ne matu ko. Fal yu'min ji lam ca teg, boo ko toppee ba ci nihma sawaabu wa hasunat murtafaxan, da nga xam ne gëm a gën. Loolu rek laa xam ci war leen ko wax. Gannaaw Yàllaay fal buur daal, li nga xam ne noonu moo ci sunu wàll daal, nan ko def. Bu ko kenn mooyale saw carte, murid bu ko mooyale saw carte rek, war nga Sëñ Tuubaa. Loolu la li wax. Kon nag ministre, lii laa la doon seereloo, maa ngi, lii laa la doon seereloo, ngeen seere ko. Lii rek laa war a wax ñi ma waxal, doon leen ko jottali. Di leen xamal nag ni leen indi it ay du la weesu. Loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey. Loolu man mën naa koo xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jamono, ci suturaal, ci musal nu, ci dimbali nu, ci barke lépp.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.